Waa Jolof di seen naan te bu ko neexoon mu def ko paan juróom, waaye def ko gratuit.
Waaw, Alboury ngoog, xale bi nga xamante ni bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, bu waxee mu neex. Waa Alboury, li nga bëree lan la?
Lu ma bëre sax xaw ma ko.
Bonjour, c'est qui ça?
Déglu leen, jàmm la.
Eh, yow da nga kàttan.
Bu subaa kat appi ci kër àddina, père.
Yow, lu tax nga daw?
Ah.
Da ngaa daw.
May daw, daf maa jekku daw ba rëcc, père, ci ngóor la bokk, Olof Njaay ko wax.
Gars yi, like, partagé ngeen commentaire quoi.
Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a des nouveaux dossiers.
Lami Fa, ziar naa leen. Tey nag ñu ngi invité benn mbër moo xamante ne nii ñëpp a ngi koy statut.
Nga ne?
Ñii di ko TikTok. Publication yi nag taqar naa si foo tourné fekk ko fa.
Nga ni?
Te nag li si gën a garaaw, ñu si bari seetaan nañ combat bi.
Ah, dee waay dee.
Moo tax tey ñu indi leen Alboury, fas yéene leen waxtaanal ak moom.
Guerre mondiale sax ci ay waxtaan la mu Dëgg daa mën a neex.
Dëgg neexul.
Nga ni?
Dëgg balaa nga xam ne dëgg neexul, ñu dëgg la ay cappe.
Mu ni?
Wala godaas.
Moom kay saf sap lay def.
Waaw, ci ngay xam ne dëgg neexul.
Yàlla du nit.
Ba tax na gars yi, tey nag dina leen indi làmb Alboury bi avant combat bi ak bi combat bi jeexee ak après combat bi.
Ça, c'est extraordinaire.
Waa Alboury, mbaa yëg nga ne sa adversaire dafa mën a bëre?
Daa mën a bëre pire.
Kon xam nga ni kon tey junne ngay bëreel.
Ah, nee naa la surtout jinne, jinne mënu koo jommal.
Waa léegi bu nekkee màggatum junne buy jaay junne ndaw yi, affaire saay-saay nag.
Li muy jaay dama koy maye ci gàttal.
Dégguma loo wax de.
Moom li muy jaay.
Waaw.
Man dama koy maye.
Alboury, yow dëgër nga fit de. Léegi bu xeexee?
Ma dóor ko mu daanu.
Bu indee bëre nag?
Ma yenu ko ba ci kaw.
Waaw.
Sant doog koo daan.
Waa mais yow Alboury mii moom wóor la boppam di.
Loolu wax la rek, mais agul ca géew ba.
Kon lan moo am si géew ba?
Géew ba kaane fa am ak poobar gayen.
Ah, nee na boo xeexee mu duma la de. Boo bëree itam mu yen la ba ci kaw, sant doog laa daaneel.
Du bëre du xeex bu soobee suñ borom.
Ah, man de Zal damaa yaakaar ne Alboury mii dafa fàtte ne ndaanaan sax lay bëreel, ndaanaan pire.
Ndaanaan ci ndaa lay naan.
Kon kan mooy ndaanaan?
Ndaanaan a ngi nii.
Waatal.
Barki sëñ Bamba, sëtu Birama Ndeela Ngaan Njaay bi. Suukar du bàyyi neex.
Ah, Alboury nee na suukar du bàyyi neex de.
Géew ba amul suukar.
Nee na maamam buñ ko tooñee day bàyyi bañ mat fukk mu boole leen duma.
Man ma ne ko sama maam ku ko tooñ léegi mu defaral la.
Ah, yow sa maam xanaa joni joni lay def.
Du xaar ba mu mat fukk.
Nga ni?
Joni joni mu réglé ko.
Ak gars yi, lii nar naa neex de.
Su ma ne ko nuus dama koy ñuus.
Alboury mii de, man de boo ma gën a dëgër fit.
Allahu akbar.
Ak gars yi, lii nar naa neex de. Bu ko defee ñu seetaani combat bi te ñëwaat.
Pare nañ. Alboury, Zal Ndingler al sifflé na génn seen diggante.
Eh.
Rak, Alboury door na, Zal door rak, attention kaw.
Oui.
Attention, Zal jël na ko, Alboury ngay door, laa ilaaha illallaah.
Lamb ji neex na.
Attention, Zal ak Alboury, Zal ngay door, Alboury moo ñu woon ginnaaw, zongale na ko.
Laa ilaha illallah.
Rëpp, attention, fexeel nañ ko.
Eh.
Am na lu xew, am na lu xew de.
Ah, am na lu xew moom.
Hee, am na lu xew, lan moo xew? Alboury daan na.
Alboury daan na.
Alboury magu nee na ba daan na. Jëlal nee na, jëlal nee na ba fedd. Taatu mbata war a gi jor ay waay.
Xale baa ngi nii. Laa ilaaha illallah. Alboury bëri na bëri bi. Alboury xeex na xeex bi. Alboury daan na daan bi. Ay Alboury.
Eh, wol leen ma Alboury, wol leen ma ko. Laa ilaha illallah, wol leen ma ko xale bi. Wol leen ma ko. Waaw, Alboury ngoog, xale bi nga xamante ni bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, bu waxee mu neex. Waaw, mais Alboury, li nga bëree lan la?
Lu ma bëre sax xaw ma ko.
Mu ni?
Lu ma bëre sax xaw ma ko.
Waa naka ngay bëree sa bëree ba pare tamit te xamoo li nga bëree?
Moo ma jaaxal.
Waa Alboury, ñëwaatal ñu tuuti ci làmb ji.
Newoon naa la.
Waaw.
Ma daa ma droit sax di xeex ak benn nit.
Waxoon nga ma ko de.
Sama maam bu ko kenn musaana tooñ.
Waaw.
Day bàyyi ba mat fukk.
Waaw.
Mu boole duma.
Kon de nag sa maam amoon na doole.
Góor musu ko yeb.
Nga ne?
Ku musaana yàq ay waxam.
Waaw.
Di ko defaraat.
Waa léegi bu ko mënul defaraat nag?
Wala mu noq la ba nga duul.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Maay.
Waa gars yi, ma ne may leen ko ndox mu naan boog, sawaay sonn na de.
Sa mbër bi daa xonq.
Waa noonu la, noonu la, noonu la, noo xonqul de, daa xaw a ruus tuuti rek.
Lii da lañ naan njóomanoo sant mun a wele.
Waa lan moo la dar si bët bi, Alboury?
Dañ maa noq.
Mu ni.
Dañ maa noq.
Yow nga ne amoo droit xeex ak benn nit ba pare sa maam daan noq ñi lay noq.
Non, loolu nga li booy naan wax ji yàqu la.
Waa Alboury, ñaata baaraam laa la tàllal?
Suma nday rek.
Ginnaaw bi làmb ji jeexee nag, gars yi ñi nga am interview tey nag ak mbiru askan bi, ñu naan ko Alboury. Alboury, mbaa xam nga ne temps yi yaa xew de?
Wax dëgg Yàlla, temps yi Yàlla dimbali na ma. Nit ak may wooye fu ne.
Ba tax na mbaa yëg nga ne ñi ngi ne la jàpp loxo di la nuyu?
Ñu ngi lay fay ba biir kër V55 fay.
Nga ne yaa ngi may fay.
Ba biir kër V55 fay.
Kon loolu lépp am na si nuyoo bi.
Munu see ñàkk.
Bilaay.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Non, Alboury, yaa neex rek.
Ah, da ngay laaj.
Déedéet, damaa confirmé. Tey nga xam ni maa la gën a neex fuuf.
Am na wala amul?
Waaw, loolu dafa leer.
Ma ni yow togal foofu rek. Waa ginnaaw loolu, yow Alboury, nan nga gisee combat bi?
Man nee naa la, man làmb ji kenn mënu ma.
Loolu nga teg ko fan?
Ndax amul lenn lu ma mbër di ma jaay mu saf ma.
Ah.
Du doole, du mën a bëre.
Kon moom lan moo ko trompé?
Dafa yaakaaroon ne man comédien la.
J'ai pas bien comprendre.
Nga ne yow lan la la tegoon ba nga daaneel ko?
Comédien.
Mais yow tamit, lu tax nga ne comédien la la tegoon?
Signature bi woonoon ba ma ñëw, mu piis ma ne ma comédien nga.
Nga ni?
Ma xam la ma xam.
Ça, c'est extraordinaire.
Mais nag man, xam nga wax ji yépp lan mooy sama problème? Yaa nekkoon bu mu ne laa nuus.
Dama lay ñuus.
Waaye yow ba pare nag nga ne dañ laa noq si bët.
Waaw, loolu dañ koy waxtaane rek.
Léegi yow lan nga gis ñu waxtaanee ko?
Ndax nee naa àdduna fii lépp loo gis dañ koy waxtaane.
Ah d'accord, dinaa la ko nangul, ndaxte guerre mondiale sax ci toog waxtaanee ko la mujj.
Dëgg du rombi nopp.
Léegi waa Sénégal ñooy laaj. Li ñuy laaj mooy yow da ngaa jël coup wala suuf moo dugg sa bët bi?
Lam def sama bët bi, loolu du coup.
Kon saa waay yow jëloo coup.
Jëluma coup benn yoon.
Ah, kon lan la?
Xam nga saa waay nokkos la dugal ci terrain stade bi.
Waa lan mooy nokkas?
Nokkos mooy yooyu ñu defale poobar ak kaani ak guu boobu la may saf.
Axrajan maxrajan.
Ah, saf yi bëri na de. Lu tax nga soupçonné si safu nokkas daal, man moo ma jaaxal.
Ndax saf bu ne da nga xam saf ba mu doon.
Noo def ba xam ko?
Bu xorom duggee sa bët di nga xam ne lii xorom la.
Waaw.
Même boo ko ñamul sax di nga xam ne lii xorom la. Bu ci kaani duggee, même bu ci suukar duggee, di même boo ko ñamul sa làmmiñ di nga ko xam.
Loolu am na.
Mais man xam naa guu nokkos.
Noo def ba xam ko?
Ndax man damay fréquenté waañ. Xam naa li ma la wax.
Kon kay nag, kon Alboury moom dañ laa ñuus.
Moom laa ñuus, mais moom ñuusuma.
Waa Alboury, taxawal, man damay laaj.
Looy laaj?
Li may laaj mooy Alboury, yow kan mooy sa maam?
Surtout Birama Ndeela Ngaan Njaay laa.
Sa maam bëggoon naa xam lan la fi mës a def.
Moo mbéjoon gouverneur ba ca Louga te terewu koo añi.
Sa maam loolu la def.
Yooyu lay def ak yeneen.
Mbéjoon gouverneur ba sa Louga.
Te terewu koo añi.
Kon sa maam jour boobu lan la añee?
Dooma daa la añee.
Doomu daar rek kay la mën a añee. Seet teet teet teet, sa maam a dëgër fit.
Noonu la demee nag.
Man kay maa ngi soo ko comprendre li tax nga naan sa maam ku ma saan a yàq ay waxam defaraat na ko.
Waaw, mu noq la ba nga duul. Waaw.
Waa Alboury, Alboury, taxawal. Yow sa maam da daan bëre?
Musuma am maam di bëre.
Ah déet, xanaa kay Alboury sa jox loolu kay. Yow fii nga toog ne sa maam bi nga ko mosaan tooñ da daan bàyyi bañ mat fukk mu boole leen duma.
10 la woon, mais léegi wàññi nañ ko.
Ah, kon léegi daa wàññeeku ba neuf.
Léegi day bàyyi ba mat neuf mu doog a duma.
Non, man xaw ma Alboury kan la yab quoi. Ah, ana keneen ki?
Ndax kenn ki da ko mujj a noq.
Nëbbu na leen, sa maam nëbbu na leen de, waxu leen li nga xamante ni moo am. Mais nag Alboury, est-ce que xam nga sa combat bu mujj bi xaw tut nga daanu, ndaxte gars yi bari nee nañ da ngaa xaw a jege suuf.
Surtout ba ma jengee noonu.
Waaw, action boobu lay wax.
Sama kër, suñ kër ñëpp a xëm.
Ak xëm waatal.
Billaahi, ñoom ñëpp a xëm, xaaj bi yëpp.
Amatuma équilibre.
Ma ne.
Nga ne?
Dama ne kan moo mën a xoolal foofu, ndax waa kër ñoom Alboury xamali ko nañ am déet.
Damaa liggéey samay tànk ba mu fees dell.
Pourtant sa adversaire su suufu tànk yi nga ko lu xartee de.
Man mbër bu ma mës a dajal même mbapat sax sama tànk yi nga jëm.
Moo tax may laaj ba xam mbëri dañoo gis kanamu ñàkk fa sa tànk yi, wala sa tànk yi dafa sew ba mbër mu jóg rek dugg la.
Xam naa peut-être ci bind bi la.
Xanaa sa tànk yi dafa sew.
Mais ay tànk mun na sew lool. Nga yaakaar na dafa tuuti. Ay boo ci duggee.
Moo takkee bi ngeen commencé mu daw dugg sa suufu tànk yi.
Ma xool ko daw kork.
Gante Zal Ndingler, Alboury xeex raak.
Ku 300 000 laa ko dóor mu naroon a daanu.
J'ai pas bien comprendre.
Ku 300 000 laa ko dóor laa mu naroon a daanu.
Ay waaye man ku may wax ku 300 000 nan la war a mel tamit?
Kii dof pilis la.
Mbaa dóoroo ko ko rek.
Daa daw jafandu.
Nga ni?
Ma daw di ko kii mu glissé naroon a wàcc.
Mais bu jigéen mbaa xam nga ne Alboury yow mii yaa naroon daanu.
Loolu su ma vergul woon damay daanu.
Amatuma équilibre.
Yow lan moo tax nga ne?
Verge.
Lan vee?
Virginité.
Ah dee waay dee.
Saal ba damaa vert ba yàqu.
Yow kay ku la gis ak say om xam ne dangaa fees dell ak ndaw.
Astafurlah.
Xaw ma jigéen.
Waaw góor waaye ku baax lu jafe ci jamono jii noonu la de, jël sa bopp ba dégg alxayri.
Dégg naa ne daal neex na. Waaw, ma ne leen bu dee ni mu neexee noonu la neexee, ma xam ne neex na.
Ma ne gars yi nañ cotiser fukk fukk wala juróom-juróom takkal ko jabar balaa suñu mbir mee tas suñu yaakaar.
Su ma demee bay takk.
Waaw.
Taay bu mag ba laay wër.
Taay bu mag bi mooy ban?
Mooy poids lourd.
Axrajan maxrajan.
Noonu nag Alboury dañuy wax de dëgg de, yow nag neexul ba neexul mais dangaa ñeme lu xotteeku.
Man damaa bëgg xale bu réew, ay réew daf may daaneel ci jigéen.
Réew yi lan?
Réew yi dijji toll ni baaraam.
Waay lii neex na waay.
Yow mii ma gis dama ne la jàkk rek ak sa xel xam li nekk sa xol, xam naa ne bu ñuul moo la arrangé.
Non, na xees.
Sa waay dégg tegaa baa ñu wutal la bu ñuul rek.
Man mënuma ñuul kukku di takk xale bu ñuul.
Sa waay pourtant loolu dara nekku ci de.
Kon buñ juree doom.
Waaw.
Dina mel ni coupure générale.
Lii lëndëm na de, lii lëndëm na de, taalal lamp yi, lii lëndëm, courant coupé wala.
Le monde part en couille. Non. C'est-à-dire.
Non Alboury doo nit, Alboury da ngaa neex.
Dama doon wax naan leen suukar du bàyyi neex. Te lii du guleet. Man ku ma xam xam ne man ambiance laa xam. Kaf fooree lépp luy bégal nit maa ngi ci, lépp luy sonal nit dama koy kii.
Loolu rek nag mooy dëgg, ndaxte nit ñi boo leen bégalee Yàlla bégal la.
Dëgg du rombi nopp.
Kon nag yéen ñi ñuy seetaan, sama gars yi, yéen laay waxal, yéen it dee leen ñu bégal. Bégal gi ñu bégal mooy ngeen di like vidéo yi, ngeen koy like bu baax, surtout ngeen koy partager aussi. Commentaire bi moom ku ci nekk yaa xool sa avis rek.
Ferme-moi.
Mais nag surtout gars yi kontaan nañ ci Alboury. Man nag bii moo may rey, bii moo may rey. Jël leen, jël leen. Waaw, Alboury ngoog, xale bi nga xamante ni bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, bu waxee mu neex. Waa Alboury, li nga bëree lan la?
Lu ma bëre sax xaw ma ko.
Non, li ma may rey gars yi, like, like, partagé, ngeen commentaire quoi. Man de lii laa wax, mbaa yéen it loolu ngeen wax.
Man ñun lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Bu ko defee ñu bàyyi maam mu ñaan ñu tasaaroo ba beneen yoon. Amiin.
Ak amin amin, xaaral ma diwu sax man muslu ci cat ak làmmiñ ci musib ak balaa.